Ñu saytu alalu askan bi fu mu dugg, lu ci nit moomu ñu jël ko delloo ko askan bi, teg la ay daan. Niñ ko encouragé, supporté ko ci régime président Ablaye Wade, encouragé ko, supporté ko ci régime président Macky Sall, noonu lañ koy encouragé, supporté ko ci régime bi di régime président Bassirou Diomaye Faye. Waaye gëm nañu, ragal nañu, et c'est très dommage que niñ ko xeexee woon tamit ci façon biñ ko doon defee noonu, malheureusement lañ ko nar a xeexee suñu moytuwul ci régime président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Ndax dafa am noo xamante ne moom la ñuy defee reddition des comptes, dafa am lu ñu war a éviter. War nañoo éviter par parloo, même su dee un franc la moomoo ko, askan bi moo ko moom. Waroo ciblé ñi bàyyi ñi. Par parloo nag moom am na, ciblé ay nit it am na. Lu ñu leeragul kay mooy ndax ñeneen ña dinañ leen bàyyi ou pas, loolu mu gis suñu kanam. Mais ciblé am na, par parloo am na fii ñu toll. Su premier ministre taxawee ne ONAS amul benn scandale, justice bu mel ni mbirum ONAS waxutu fi, te mbir moomu mu doon ay accusation yu doy waar yoo xam ne wax nañ ko muy alalu askan bi, ñu war ko leeral, parce que nag ñun duñu accuser kenn, mais justice war ko leeral. Yow nga ne yow yaay leeral ne amul scandale, loolu moo scandaleux, te loolu waru la en tant que premier ministre. Soo taxawee ne ASER amul scandale, te marché bi nga xamante ne marché bi ñu wax la ñu kaase ko, mu nekk ay milliards et milliards contribuable sénégalais ñu siy wax lu ne, justice war ko leeral, nga ne benn scandale amu fa. Ba fii ñuy wax ak yéen dara waxutuñ ko ci dossier boobu.
Mooy bëgg a gëmloo Sénégalais yi ne am na ay scandale yu am ci suñu nguur. Benn scandale amu ci. Zéro scandale. Du dossier ONAS Cheikh Tidiane Dièye, du dossier ASER. D'ailleurs Jean-Michel, dama bëgg nga yéeg fii.
Soo demee sax ba toog ak say ñoñ ne say partisan ngay waxal, waxook sénégalais yépp, di leen expliquer mbirum 108 millions, ne leen dañ jël rek urgence dugal ko comme si ñoom ñoo moom 108 millions yooyu.
Pastef li mu taxawee ay nitam, parti musu koo def fii ci réew mi. Démb bi ñu nekk opposition, waxuma laa tey. Kon bu ñu ñëwee mu am ay urgence ñoo xam ne ay cas yu nekk nañu pouvoir pendant 5 mois, ñun ñoo doon continuer ci postu Pastef di faj suñuy malade, di évacuer suñuy malade, parce que am na ci cas yu doy waar. Bi ñu demee ba jël décision yi, la ñu ne nañu seet cas yu gën a urgent ñoo xam ne tey ñu war a faj la d'urgence, ñu am lu ñu débloqué pour jàppale leen.
Comme si Pastef moo moom 108 millions yooyu te muy nekk ci gafaga état, nga génn ko sur des conditions nébuleuses, kenn xamul nan la ñu defee distribution yi, benn sénégalais mënu la wax nii lañ ko distribuer. Loolu su dee comportement boobu la ñu am di ko continuer di am, tey na xel te doon na loo xamante ne mënuñu ko nangu ci réew mi. Soo ci yokkee nag taxaw ne Lat Diop mii dafay dugg kaso, ngeen yéeg mu dugg kaso.
Ngeen leen fale bu Macky Sall daanoo 2024, dootu leen am maire, ndax problème la ñuy am ak justice. Man maa leen ko wax.
Nga taxaw ne Farba Ngom bii mooy dernière élection, ñu ne ñu ngi koy lever immunité parlementaire, ñu ngi koy waaj a yóbbu ci justice.
Benn garantie laa leen mën a jox mooy ce sera la dernière élection au Sénégal bu muy génnee sax naan day nekk candidat, à fortiori mu yor xaalis naan da koy distribuer. C'est la dernière.
Boobu ba léegi li nga wax mooy am, mais du lu askan bi bëgg, mooy tëddee njaxanaay moo am. Ndax dossier yi bëri nañu, bëgg nañ lépp leer, bëgg nañ ku mënti concerné, ku ànd ak yow ko ku àndul ak yow. Commencez d'abord par rapport IGE. Yaa ngi wax rapport Cour des comptes, nañu génne rapport IGE, ñu mu épinglé ñëpp, ñu ànd ak yow ak ñu ñàkk ànd ak yow, nga teg leen ci yoon. Cour des comptes, ñu ànd ak yow ak ñàkk ànd ak yow yëpp, nga teg leen ci yoon. Bépp rapport bu ñu fi indi, nga bañ a protéger kenn. Loolu la ñuy xaar ci yéen.